Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su nekk ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Kabirou Mbodj nag, nekkoon ancien député maire bu Pikine, doonoon chef cabinet bu ex président de la République di Léopold Sédar Senghor, daal dinay dëddu àdduna nag niki tey jii. Ña ngi koy ñaanal Yàlla rek yërëm ko te xareel ko aljana. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu nag, dañuy àddu rek wax ci plainte bi nga xamante ne rek kii di Abdoulaye Sylla daal dina koy jébbal ñaari journaliste yi. Kii di Madiambal Diagne nag daal dinay génn rek def ab sortie, moom mi nga xamante ne rek moom moo nekk njiital groupe Avenir Communication, daal dinay àddu nag ci page Twitter am niki tey ci alxames ji ngir apporter solidarité am nag groupe E-Media ci plainte bi nga xamante ne rek patron Ecotra Abdoulaye Sylla daal dina koy xaatim. Nee na daal ma ngay apporter solidarité yi nga xamante ne rek ñoom ñooy groupe de presse bi di E-Media. Waaye nag la mu daal di xam ne bu ne na bu fekkee ne rek képp koo xamante ne rek dañoo njort ne da ngay exploité ak def li nga xamante ne rek moom mooy luubal ci yenn bërëb yi, rawatina nag ci bërëbu tasukaay xabaar yi, konoon nag bërëbu tasukaay xabaar yi nekk ci biir Sénégal yépp daal dinay tëj ràpp, di kaddu kii di Madiambal Diagne. Moom nag la mu daal di xam ne jamono ji ma ngay apporter rek lii di solidarité am groupe E-Media. Waaye nag bu fekkoon ne sanction yooyu nag boo ko defee rek mbir mu na mel nag dina tax rek mu jeex nag ci boobule bërëbu tasukaay xabaar, konoon Sénégal fi nga xamante ne rek ñoom ñooy groupe de presse yi tëj nañu bu yàgg, di kaddu kii di Madiambal Diagne. Fàttali leen kii di Abdoulaye Sylla mi nga xamante ne rek moom moo nekk PDG bu groupe Ecotra nag, la muy toppee ñaari journaliste yi di Alassane Samba Diop ak Mamadou Ibra Kane moo di ne nag joxuñ ko benn yoon lekk ab présentation compte approbation bi nga xamante ne ñu ngi ko doon xaar ci seen assemblée générale bi ñu doon am nag. Ci mbir mu nu mel nag dañ ko daal di nëbboon, looloo tax rek ñu daal di découvrir nag tong-tong bi nga xamante ne rek jot na am foofu ñeel ay koppar yu ñu lubal yu toll ci 4 milliards de francs CFA. Ne nañu nag 2 milliards yi ci seen jëmm bopp rek génnu ci seen loxo ñoom ñaar ñooñu lee. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci kat yi nga xamante ne kii di Cheikh Yérim Seck nag daal dina koy yëkkati rek ginnaaw bu ñu ko dalalee. Moom Cheikh Yérim Seck nag daal dinay sàkku ci njiitum réew mi, président de la République di Bassirou Diomaye Faye, ak ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag ñu dem jàngiwaat tubaab, di kaddu kii di Cheikh Yérim Seck. Bu ñu sukkandikoo ci moom nag, ñu ne ñoom ñaar ñi nga xamante ne rek jamono ji daal ñoo yor Sénégal ci seeni loxo, nañu dem jàng ji communication ndax niveau français bu baax la ñu am, maanaam daal dégguñ tubaab ci gàttal, di kaddu kii di Cheikh Yérim Seck. Moom nag la mu daal di xam ne moo di ne mu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam ku ci mel ni Sonko ko Diomaye. Waaye daal li nga xamante ne daal moom lay sàkku ñu daal di koy def moo di ñu am séance coaching boo xamante ne rek dañ leen di jàngal communication, bu ko defee rek ñu mën a dégg nag lii di français, ndax nag ñoom si seen bopp daal gis nañ ne dégguñu tubaab benn yoon, di kaddu yi nga xamante ne rek journaliste bii di Cheikh Yérim Seck daal dina koy xamle. Ba tey rek ci wàllum xibaar, ki nga xamante ne moom moo fi nekk njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye nag dafa daal di publier woon rapport Cour des comptes ci OFNAC ñeel 5 at yi nga xamante ne rek moom moo jàll, maanaam 2019 ba 2023. Ci mbir mu nu mel nag, moom état jotoon na rek yebal ay inspecteurs généraux d'État yoo xamante ne rek dañuy tasaaroo ci 70 ministères yi nga xamante ne rek ay agent de fonds publics ñoo ca nekk, ngir ñu amal ab mission càmbar, audité ba noppi rek xool ba xam amul sàcc wala njuuj njaaj ak détournement yi nga xamante ne dañuy faral di ko nemmeeku nag ci bien yi nga xamante ne rek askan wi ñoom ñoo ko daal di moo, waaye identifier ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo laale ci yëf yi wala ñu nekk nag ab complice ci lu ñeel nag luubal ak njuuj njaaj jëmale ko nag ci suñu koppar. Bu ko defee ñu traduire leen en justice, maanaam daal yóbbu leen fa mbaxana doone benn. Lu ci mel ni nag yooyu la bërëb yu ñu jot a ciblé nag, am na ci boo xamante ne rek Société nationale d'exploitation du train express régional di SENTER, fonds de soutien énergie di FSE ak commission attribution licence yi nga xamante ne rek joxoon nañ ko nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy lëngatu ci wàllum napp mi fii ci Sénégal, ak ndimbal yi nga xamante ne rek joxoon nañu ko presse nationale bi, mu nekkoon fonds d'appui yoo xamante ne rek génne woon nañ ko. Waaye nag jot na amal ab audit foofa ci Agence de promotion des investissements des grands travaux di APIX, aéroport international Blaise Diagne ak aéroport bu Diass, ak fi nga xamante ne rek moom mooy Adling DAS, ak fonds entretien routier yi nga xamante ne.
Rek port autonome yi ak FERA ak poste, Société africaine de raffinage du Sarl. Waaye nag budget mondial Qatar 2022 daal dinañu koy càmbar, ba ci Coupe d'Afrique des Nations CAN 2024 ak Loterie nationale sénégalais di LONASE, caisse de dépôt et de consignation ak Autorité de régulation des télécommunications et des ports di ARTP ak Office des lacs cours d'eau. Yooyu yëpp rek daal di woon nañu koy càmbar. Waaye nag yemuñu fa, daal dinañuy xool lekk ci Conseil exécutif transport urbain durable di CETUD ak Agence autonome des travaux et de gestion des routes di AGEROUTE, ba ci càmbar rek autoroute Ila Touba bi. Ba tey rek ci wàllum xabaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek ginnaaw laaj bi nga xamante ne daal dinañ koy samp rek, moo di Alliance pour la République di APR nag fan la jëm ginnaaw démission yi nga xamante ne rek jot nañ ko fa nemmeeku. Kii di Doudou Ka daal dinay démissionné, Cheikh Omar Anne daal dinay démissionné. Keneen ki nga xamante ne rek tey jii moom moo daal di wan ginnaaw parti bi di Alliance pour la République de APR du kenn rek du directeur carrière et président du mouvement Suxali Sénégal di Ibra Sall, di Ibra Seck. Moom nag daal dinay wan ginnaaw rek Alliance pour la République di APR ginnaaw nag waxtaan bu yaatu bi nga xamante ne daal ne na jot na ko def ak xalaat bu yaatu bi nga xamante ne rek jot na ko ci xalaat nag ginnaaw bu ñu lajjee nag ci élection présidentielle yi nga xamante ne moom la ñu génn niki 24 ci weeru mars ci atum 2024. Moom nag ne na daal def na li nga xamante ne rek moom mooy ab bilan ginnaaw bu mu jàppalee nag ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall nag ngir mu weer rek plan Sénégal émergent. Waaye nag liggéey bu am solo bi nga xamante ne rek liggéeyal nañ ko ko nag ci temps parrainage yi moo waral rek moom ci jëmmi boppam rek nee na daal dafa am ay raisons yu yees yoo xamante ne daal dina koy am. Moom directeur des carrières au ministère de l'Énergie, du Pétrole et des Mines daal dinay jël dogal nag daal di jógee ko fi nga xamante ne rek moom mooy ci Alliance de la République. Nee na daal li mu namm rek mooy xar tànku tubayam ci mouvement Suqali Grand Yoff mi nga xamante ne rek bëgg na mu nekk ab plateforme boo xamante ne dafay orienté prise en charge yi ba noppi rek daal di orienté nag askan wi. Bu ko defee boobu les processus nag mën a may doole seen mouvement bi nga xamante ne rek ci parrainage yi nag daal nañu liggéey liggéey bu am solo ginnaaw ba mu gisee ni rek développement bi nga xamante ne daal moom moo leen ñor. Bés bu ñëwee rek ci seen mouvement, réew bi di Sénégal dina suqali wala rek mu wan ginnaaw Alliance pour la République di APR. Ba tey ci wàllum xibaar, bi ñu jógee foofu dañ koy jeexalee ak accident bi nga xamante ne rek amoon na niki démb ci ngoon foofa ca diwaan bu Linguère nag. Ñaari Jakarta ñoo mbëkkante ba daal di faat benn ba daal di faat bakkan ki nga xamante ne rek moom mooy benn doomu aadama bu ci jot a ñàkk bakkanam, ñaar ñoo xamante ne rek jëlee nañ ci gaañu gaañu yu méttee métti. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy gaañu gaañu yi, ñoom ñoo ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu yi, kenn ki nag ab soxna la, daal dinañ koy rawale fi nga xamante ne moom mooy ci hôpital Cheikhul Khadim bu Touba. Beneen blessé bi ñu daal di koy yóbbu urgence ci hôpital bu Magatte Lô. Ñu fat leen kii di njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci conseil des ministres bi nga xamante ne doon na ko amal niki démb rek ci àllarba ji yem ak 31 ci weeru suliet ci atum 2024, sàkku na rek ci ilimaanu jëwrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag mu daal di convoqué ab réunion interministérielle. Bu ko defee ñu daal di càmbar yan mesure la ñuy jël rek ngir xeex accident yi nga xamante ne rek ña ngi koy nemmeeku nag ci yoon yi, rawatina wàccaay màggal Tuuba bi nga xamante ne rek fii ak ay fan la ak li nga xamante ne moom mooy gàmmu gi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.